Duggee ci groupe bi wala boo laajtee ku dëkk ci foofu rek, bu la wanee dalay wan site bi nga mën cee dugg, nga xam sa lieu de vote.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi ñaan le ministre de l'Intérieur, comme weer koor lañ nekk ci, mu ubbi bureau de vote yi 6 heures du matin, balaa midi ñu pare. Loolu laay ñaan ministre de l'Intérieur mu joxe ndigal boobu. Jërëjëf.
D'accord, jaajëf. Alors nee na moom pour ñu ubbi bureau de vote 6 heures, noonu la ko gisee. Baax, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi distribué, mais jëlal leen ma bologu Ousseynou Ly, sëñ Mara Niass, Libaas Fallou, jëlal ma loolu. Ousseynou Ly nga xam ne mu ngi noonu ànd ak Serigne Mara Niass, ànd ak Cheikh Bara Ndiaye ak nga xam ne moom moo nekk Imam Dramé, Serigne Modou Bamba Diop. Libaas, voilà, mu ngi noonu. Ngeen ngi gis noonu, voilà, ba léegi rek ñu ngi noonu ànd saafonte seen biir, daje fi nga xam ne mooy fii si diwaanu Médina, diwaan bi nga xam ne gis ngeen noonu Ousseynou Ly, ñu ngi noonu di discuter seen biir. Voilà, ñu ngi noonu di waxtaan seen biir. Maa ñàkkul ne dañoo bëgg a jëlaat itinéraire bi, continuer di dox rek. Voilà, yéen a ngi gis noonu.
Yéen a ngi gis noonu Bara Ndiaye.
Donc Ousseynou Ly mooy waxtaan ak noonu Serigne Ahmadou Bamba Diop, Imam Dramé noonu si wet gi, Serigne Mara Niass, Bara Ndiaye, Khoureychi Thiam. Donc moom ngeen gis noonu, moom tamit gis nañ ko depuis démb si caravane bi nga xam ne mu ngi ko doon amal. Tey jii tamit mu fas yéene see nekkaat, mais dañoo bëgg a yëkkati kàddu.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di am mbégte dalal fii ci turu coalition Diomaye Président bu Médina. May wax ci seen tur ñoom ñëpp. Xëy na ñi war a mën a jël kàddu bari na, waaye gannaaw ba da ngeen nekk ci yoon, ñun tamit ñu nekkoon ci yoon, Yàlla def ñu daje, yoon la ñu yëkkati ay kàddu, muy ay kàddu kontante, ay kàddu gërëm ak sant. Waa Médina ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ginnaaw bi ñu leen dalalee. Ñu def ko xol bu sedd guy ak xel mu dal, ndax li ma wax sànq, ñun ay doomu Médina lañ. Lu nit sañ ci Médina, ñun sañ nañ ko. Lu nit mën ci Médina, ñun mën nañ ko. Lu nit am ci Médina, ñun am nañ ko. Moo tax ñu am sañ-sañu génn def suñu caravane. Kër gu nekk sañ nañ fa dugg, koñ bu nekk sañ nañ fa dugg te duñ ñu dàq. Donc Cheikh Bara, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di rafetlu sa taxawaay bi nga xam ni yaa ngi koy defal projet bi te Sénégal tax. Di gërëm, di sant waa Modap, ki nga xam ni mooy seen coordonnateur mooy Cheikh Oumar Bamba Diop, di boroom xam-xam, Di borom taxawaay, di borom yéene, ànd ak Imam Dramé mii di beral cant ak ngërëm suñu frère Khoureychi Thiam. Khoureychi jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, am na taxawaayam, am na yéeneem, mu laxasaayu soobu ci liggéey bi. Te ñun ñii yëpp buñ ko dee def, kenn moo ñu may fit, kenn moo tax ñu ñeme ko def, mu di Ousmane Sonko. Lu waay di jéem ci politique ci Sénégal fii ba am fit, nekk ndaw ci guddi ñu toll nii, Ousmane Sonko la may fit. Donc dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu teel a génn, moom ak tànneef bi nga xam ni suñu candidat di Bassirou Diomaye Faye. Damay wax ni bu Ousmane tànnee, ñun gisatuñu dara. Li mu tànn la ñu gis, fi mu joxoñ fa la ñu jëm. Laajte wuñu pourquoi, laajte wuñu comment. Benn obligation la ñu am, mooy andil ko résultat. Te résultat boobu moom la ñuy wax. Cheikh Bara, soo demee ci télé wala rajo, wax ko ñëpp dégg, nee leen coalition Diomaye Président Médina nee nañ incha Allah li ñu bëgg mooy victoire premier tour. Ñun dinañ ko def incha Allah suñu wàll. Premier tour incha Allah, coalition Diomaye Président dinañ fexe ba objectif bu 70% boobu incha Allah dinañ ko matal. Loolu waxal ñu ko ñëpp ñu dégg ko. Te incha Allah suñu amee ndam, lu ñu gëm la, ñooy àndaat fii def caravane, ànd ak candidat Bassirou Diomaye, président Ousmane Sonko, ñu defaat nii remonté jubali palais incha Allah rabbi su defee prestation de serment. Encore ñu ngi lay gërëm di leen sant sa taxawaay ak ñi ñu ànd di liggéey. Demba Juma ngi nii, suñu yaay maire Aïda Ndiaye, Yaxya Ndoye, waa coalition bi, Oumar Johnson représenté fi capitaine Touré, Moustapha Diop représenté fi Awalé ak représentante FSDBJ. Ñu ngi continuer di liggéey di doxal, waaye di leen wax ni seen xel na dal incha Allah. Médina, nee naa leen Médina, Dakar 19 communes la, waaye bu résultat Dakar yi commencé, benn commune la ñëpp di njëkk a xool, muy la Médina. Déglu leen Médina te xam ni seen xol dina fi sedd incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Ok, may ma si ma wax ci tuuti. Asalaamaaleykum mbokk Sénégal. Non, waa baax. Man bu ma dee bu ma ñëwee, Cheikh Bara ñëw Medina fekk ma fii, su ma waxul du ma doon gor, ndax sëñ Bara, ñun magi Pastef, teraanga yu rëy la ñu defal, dugal ñu biir Touba, toggal ñu ay añ, toggal ñu ay reer, te laaju ñu dërëm. Kon soo ma fekkee fii ci sama base, ma la war a wax la jaraaboot. Ma bokk na ci yaayu Ousmane Sonko yi, mu nangul ko boppam nag. Soo waxee mu ne yaay sama yaay, yaay sama mama, di ma sagal à tous les milieux, ba képp ku nekk Pastef léegi yaa ngi may sagal. Kon na Njaay, dañ lay wax jaraaboot ni ko Ousseynou li waxee. Ngay andi ñu tëngee ji yendoog yow. Ñun magi Pastef toujours defal ñu teraanga yu rëy, jënd mbuusu bracelet jox ñu ne bëggu leen, bëgguma kenn ci yéen bañ a takk bracelet. Ci la ñu commencé ñun ñëpp takk bracelet, ndax rusati noonu woon di bañ a takk bracelet di dajeeg yow. Bii ci sama loxo yaa ma ko may. Kon yàlla na Yàlla defal la jàmm. Te it ñu gis na nga taxawee yaag Mara Niass ci Ousmane Sonko, te ñun moom rek la ñu am. Ku ko jàpp ñu jàpp la, ku ko bàyyi ñu bàyyi la. Mu joxoon ñu joomaay nag. Moo tax li Ousseynou li wax 70%, démb laa ko naan nee na 70, ndax moom légaliste la, moom la ñu laaj, mais mën na naa ko 75 lañu jëm incha Allah. Yàlla Yàlla yokk leen ba ngeen yokk. Imam Dramé, maa ngi lay ziar yow tamit. Cër bi ngeen ma may ci Pastef gis naa ko, Yàlla ko Yàlla gis. Mais ñii nag sama doom yi, bu jubb bi ma fal ñii la Medina, moo tax maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ñu def ma yaay, jàppale ma. Ah Mara, di nga am lu baax de incha Allah, ca kaw rek ca kanam incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum Medina. Comme nag dañoo ànd ak i njóobeen te ndogu léegi mu jot, ñu tënk ñetti baat. Baat bu njëkk bi ma leen di wax mooy Medina, yaakaar naa fii la Gbagbo Fall dëkk wala dëkku fi.